عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
همات لي ما بزر في المسيات كيما تقود زيما بالرسيات. هما سليما بسر في المسيات كيما تقود زيما بالرسيات. هما سليما بسر في المسيات كيما تقود زيما بالرسيات. هما سليما بسر في المسيات كيما تقود زيما بالرسيات. أتى لذا قلبي وسط بهجتها وواجه للأداء يا بالمبرات. أمسات طيبون سيك أمين لها وخاول ميل قلبي للوديات. وقد بني بما ينول خدمتها وأزرى سخاوة بالرقيبات. كورا تجيني وتوليني جوائزها وتارة لياتو لي بالبسارات. لكن علمت بسوف ينفعني بأن ستمي في المقالات. كان المواعيد غوب لها مسالا وما مواعيدها خير الخيانات. ليس تري صفاء لا قد أراك دارا من بعد فتودى لي بالمكيدات. ولا تري نفاء لا قد خلا درارا في وتمرها ما في المخونات. فوت إلى ما لا يدخلني بجنان الغوى هور الوفيات. هنا الخوان لا لا تكافئها سلمى وهند وليلى في الخريدات. هنا القوان لا لا يفوز بها إلى الذي ازدنى بتقوى بتهادي. هنا القوان لا تدار ماكسات فيما لها من هي من وسط جنات. هور لدى الله لا يخاف.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi ne janool ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew.
Di nuyu bu baax mbokki Touba yëpp, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu bu baax mbooleem koo xam ne ni yaa ngi bëggee xasida yi, di leen xamal ni ñu ngi fii ci gaar bu mag ci angal Serigne Fallou. Ñun daayira tu Miftahul Munal Wusul, muy daayira bi lëkkale takkat rajo xasaayid yi ci diggante Touba ak Mbacké, waaye sax fi mu toll ni mu wër Sénégal gépp. Ma janoo nag dend ak sunu jëwrin Sëriñ Abdou Lahad Fall mi nga xam ne nii moo jiite commission finance ci daayira bi, Sëriñ Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy secrétaire général ci daayira bi, nekk nii sama wetu ndeyjoor. Waaye bu ma la bëggee wax fi bis bi toll, ba nu xëyee ba léegi ñu ngi ci installation bi, ne ci bâche bi ak nekk ci installation rajo yi. Liñ fi indi ci matériel, boo ko doon xayma, ay millions yu baree baree bare bari la. Ku fi ñëw nag dana la jaaxal, ndax boo nee ndax kenn mës a gis jàng jàng yoo xam ne lu toll nii ci matériel am na fa. Waaye li ko waral nag mooy ñi xewle. Ñi xewle ñooy takkat rajo yi xasaayid yi. Takkat rajo yi xasaayid yi ñoo xewle, moo waral mu demee nii. Ñuy ñaan nag képp koo xam ne nii yaa ngi janoog ñun, nga ne ci biir dëkk bi wala nga nekk ci biti dëkk bi, boo ko mënee nga bàyyi loo doon def te bu suba ak jàmm nga xëy ñëw, ndax fii kat ñàkk fee ñëw wóorul, ndax bis boo xam ne ni bisu xasida la, ñu darajaale ko Sëñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu.
Dëgg la.
Waaye ñu tudde ko Sëriñ Masamba Loum, borom léppay baax. Bis boobu takkat rajo yi xasaayid yi nga xam ne ni seen rajo duñ ko takk ci lenn lu dul xasida Sëriñ Tuubaa yi.
Dëgg la de.
Te Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne antal karimu an naal xaddiimu dëhrun uddiimu fii ka sanaa yi. Moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man xaadimul xaddiim maay sab liggéeykat, te diirub jamono dama lay tagg. Mu mel ne diirub jamono ci saayir sëriñ bi nekkatu fi, waaye taggam wi day woy, ndax guddi gu jot Sëriñ Xaadim Gueye dana fanaaneeg moom, wala Sëriñ Xaadim Kebe fanaaneeg moom. Te Sëriñ Xaadim Gueye, Sëriñ Xaadim Kebe fu mu fanaan, ñun ñii ñi nga ci wetam. Kon ñun dañoo bokk ci fii ka sanaa yi, diirub jamono jooju ñun ci lañ bokk. Moo tax bis bi ëpp naa bañ a ñëw. Ñi ngi woo ñëpp tey ñaan daal képp ku fi teew, Sëriñ Tuubaa faj say aajo saayir ak baatin. Ñi ngi tënk foofu kàddu yi, di jox jëleen jëwrin rek ba amee lu mu ci war a sànni mu sànni ko ci. Suñu xumbaa ngi nii mi nga xam ne ni kenn la ci ñun.
Dëgg la, ci yéen laa far de.
Kenn la ci ñun, bokk ak ñun lépp, xam ne fu ñu taxaw wala fu ñu nekk ñun ak moom ñoo fay bokk fanaan. Xam naa bon dañ koy jox rek moom it mu def ci ay kàddu, ñu doo ko jàll feneen. Xuma, bisimilah.
Asalaamaaleykum. Li ma ciy wax daal lu gàtt la, mooy bis bi ngeen woote suba ak jàmm incha Allah fii ci Touba, soo di le 9 mai 2024, muy daayira takkat rajo yi, animateur technicien yi te jëriñ yi nekk nii, képp ku leen fay seen bor war naa ñëw suba incha Allah. Man xoo maa ko wax, ndax nag baas bu neex yéen a ko neexal, jànkatu xasaay bu ñu fiy naw yéen a ko tungoom ba ñëpp di ko seen. Bu doon toon yéen nag lambay ñaaw, waaye ndokk nag ba ngeen xam ne li Sëñ Tuubaa defal. Kon gàcce ngalaama, suba daal woo nañ ñëpp. Waaye li ma ci gën a neex nag mooy ki ngeen ko tuddee, Cheikh Massamba Loum, borom léppay baax. Cheikh Massamba Loum nag day kenn ci réew mi. Sëñ Muntaxa gërëm ko, gërëmati ko, yitteem yëpp di jànkati xasida yi. Boo demee këram, mbaaram 10 millions la fa def, 10 millions ngir leen jànkati xasida yi rek. Rajo yi ngeen yor du fa tekkeeku, ay rajo jël dafa jël spécial teg ko fa, bu dëbb ci rajo yaa ngi mbele-mbeli. Kon kooku bu nga ko tuddee bis bii, ah, dañ ko def njànkati xasaayid la. Kooku léppam xasaayid la. Waaye sëñ am sa Mbàkke borom jaali ba, kooku di kenn ci réew mi, Sëñ Tuubaa maamam bëgg xasaay bañ koy woo jaali ba. Kon gàcce nga laa ma, kon lambutu leen yéen day takk rajo yi, lambutu leen. Yàlla na seen jàmm yàgg. Suba daal la suba incha Allah, mën xoo maa ko wax. Jeng saala, suba la suba, waaw.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.